Élection ci valeur yi jóge Occident la bokk. Kenn ku ne nu sa jikko baaxee nga koy doxale, waaye kenn ku nekkit ni sa jikko bone nga koy doxale. Waaye carte booy jox kala saf rekk am na lu ko jarul. Waaw, ndax maa ngi ciy waxtaan ak benn kilifa bërki démb te ci opposition bi la bokk, mu ni ma 50 at a ngi ñuy def élection. Élection bu nekk lañ cay wax ci bakkaar balaa far, bala ko jàkka yee far, dana fekk beneen élection ñëw ñu waxati ci lu raw loolu. Mu ni ma waaw, loolu nag fu mu jëm? Ma ni ko parce que daf dul sunu valeur, ci li ñu occidentaux yi jox ca la bokk, te ñoom ni ñu koy doxale dafa safaanoog ñun ni ñu koy doxale. Ma ni ko loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye diw laa àndal rek war a dem jox ko sa carte, mën na bañ deme nenn ni, walla lii mooy sama programme itam war na bañ mel nenn ni. Te itam dafa fekk koo wax rek am na lu mu wax moom itam, te bu ku nekk waxee la nga denc dafay dellu ci li Maodo waxoon ni seen yal na nga dund sax musiba la, daf cay dellu. Te Serigne Babacar daf daan wax ni réew la moo xam ni bu ñu réewul woon gémmiñ rey nit, bu ñu réewul woon gémmiñ rey nit, waaye ci wax la ñuy reye nit, ci la ñuy jéem a reye nit. Waaw, ba moo tax loolu ñun ñëpp gis nañu ko, ba tax na loolu moo taxoon ma waxtaan ci ak njaboot yi, wax leen ni rek comme lii mooy cosaan ci ñun, bien que am na ay ñuul ñuul yoo xam ni passé na, dañu ci def li mag ñi daan def, mooy dañuy wax ni gindikonte ak sama soppe démb moo ma gën a yomb xam sama xaritu tey, moo gën a yomb gindikonte ak sama xaritu démb moo gën a yomb jéem a xam sama xaritu tey, parce que Yàlla it moo def àdduna doo ci mën a xam dara ci benn fan, doo ci mën a xam dara ci weer, doo ci mën a xam dara ci at, dafay yàgg lool nga soog a xam. Tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li ci nekk. Moo taxoon ma woo Serigne Moustapha waxtaan ak moom, ni ko lool nag seen taxawaay la, nun ba nu cay tollu lu war def nañu ko, ba nu cay tollu lu war def nañu ko, te nag léegi yéen fi des yi sunu yaakaar. Waaw, te tabarkalla ñi mu am ñëpp a ngi ko ciy jàppale. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni wàllu Pape Malick la, ma nga ca côtéem di def, bu dee wàllu Mansour la, ma nga ca côtéem di def, may itam li may màggat yëpp maa ngi ci. Te tabarkalla moom du caagine tooñ kenn, du caagine xas kenn, du caagine leneen. Kenn ku nekk rek héritage culturel ba nga donn nga dundal ko, boo yaakaaree ni dundal ga mën nga ko, nga dundal ko ayul. Te ñun yaakaar nañu ni dundal gi mën nañu ko, ndax réew mi nag duñu nangu ku nu fi gën a ëpp kilifa, duñu nangu itam ku nu fi gën a ëpp principe, duñu nangu itam ku nu fi gën a jub philosophie. Loolu moom duñu ko nangu. Waaw, kenn itam, ndax Sëriñ Babacar moom ma waxoon ni doom gàllaaj amul, wattu tooñ rekk a am. Waaw, moo ma ni woon doom gàllaaj amul, wattu tooñ rekk moo am, ne gàllaaj yépp wattu tooñe ci ëpp doole. Waaw, moo ko waxoon. Alaaji Usmaan Kan bu Kawlax daan na ma wax ni xam nga gàllaaju të, ma ni ko amu ni ma kenn du ko takk, ci biir yóor la nekk. Waaw, Yàlla koy defal nit ci biir yóoram, boo gisee borom rekk xam ko, bu waxee ak yow rekk nga xam ko, waaye du doon lu ñuy takk.
Ñu ne gàllaaju tëla ci biir yóor lay nekk. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ah, li ci des nag wax ju bare la. Wax ju bare nag taxawaay bu am solo ko ëpp doole. Ba tax na kon nag njaboot yi ci biir façon rek la ñu nekkee tabarkalla, ñoom ñëpp di ñaanalante Yàlla, di ñaan itam bu fekkee ni Yàlla jàmmam ja jeexul rek mu defal ko waa réew mi te boole ñu ci ñun itam, ndax ci réew mi lañu bokk. Yàlla bu jàmmam ja jeexul mu defal ko waa réew mi te boole ñu ci, ndax ñun itam ci réew mi lañu bokk. Yàlla bu jàmmam ja jeexul rek mu defal ko waa réew mi te boole ñu ci, ndax ñun itam wax dëgg Yàlla ci réew mi lañu bokk. Li ci des nag liggéey rek la, liggéey boo xam ni nag woyoful, liggéey la boo xam ni woyoful, ndax ba faaw lay doon. Tubaab yaa ngi soppeeku te nu ñoonu yilif. Ci biir soppeeku gi ñun itam dañuy soppeeku, toppi leen, te soppeeku ga nañu koy defee kenn gënuñu ko xam. Tabarkalla, xam nañu ko bu baax nag, kenn duñu ko jàngal. Universitaire duñu ko jàngal, ilimaan duñu ko jàngal, waarekat duñu ko jàngal. Tabarkalla, ki nu ko jàngal doy na sëkk te mooy Serigne Babacar Sy, te kooku ko jàngal itam doy na sëkk mooy Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhuma. Kon nag ci seen barke ak seen leer, yal na Yàlla defal nu yiw wi nu bëgg ak képp ku nu ko yéene. Loolu rek lan doon waxtaan ak yéen, du leneen nag, tabarkalla.